Tey mu tegaat ci yaquudu lil kasfa sahiha nafia baaqin ilayya yuusilul manafia. Yaquudu dana wommat liy jëme ci man al kasfa muriku secret sahiha gay aji wér an naafiha tey aji jëriñ. Kan moo ko def? Fa al mooy baaqin Yàlla mi fee sax ba foo tudd faatu. Yuusilu dana jox mooy dana eggali ilayya jëme ci man al manafia mboolem xeeti njëriñ fu mën a nekk Yàlla daf ma koy jox. Yàlla jox na ma kasfu sahiih an naafi. Danañ ci dégg ne kasfu ki danay gis kasfu waaye du doon kasfu sahiih, du doon kasfu goo xam ne gu wér la. Waaye nit ki dana am kasfu sahiih, du doon kasfu sahiihu naafi, kasfu goo xam ne Yàlla da koy wan jaam bi mu doon lu wér, am ko waxee noonu lay amee. Li nit sax mën naa xam kasfu, waaye nag bu waxee kasfu du doon luy wér, maanaam loo xam ne nii lay amee. Njabarkat yi rek gis nga fee ni kàcc yi lu xew nangamay nangamay nii lay demee, nii lay demee. Tey bu ñëwee nag Yàlla jiital kartam. Tey nga gis ci sax koo xam ne ku am kasfu la, dem ba jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba commencé am kasfu, commencé mel ni ku toog rek siisu Yàlla, Yàlla wotti ko no doonoo dara, sama jaam rek. Yàlla moo ma joxoo kasfu boo xam ne dafa wér waaye bu noppi di jëriñ. Am na kasfu yoo xam ne jaam ñoo xam ne seeni gis kasfu loraange la buy këpp seen kaw, aw xay la buy këpp seen kaw. Bëri na koo xam ne jaamu na Yàlla ci histoire rek booy jàng bëri na doon lim du jeex. Dem nañ ba di gis xaras sax, di gis kasfu, waaye mujj nañ Yàlla jaare leen ci pexam jigéen rek ñu yàqule. Balham ak keneen ak keneen keneen ci lislaam te fu ne ni mujj nañ yàqule, te Yàlla mi ngi leen jaarale ci pexam seytaane ci jaare ko ci jigéen rek far yàqule. Te daan nañ dem bay gis kasfu ak mulku yeeg malakoot yépp daan nañ gis la soob Yàlla xamal na leen ko ci xay boobu ya. Gis nga yàqule nañ mu ngóob. Sëriñ bi nag li ko Yàlla defal mooy kasfu saxiihu naafiu, su ko xam dafa wér ba noppi tey jëriñi, nga xam ne moom mi koy Yàlla di xamal da koy jëriñ. Nga ci dégg ne am na kasfu yoo xam ne borom ki ñu ko defal sax moom da koy lor. Gis ku dem bay woote woon na Yàlla te fekk Yàlla ko xamal kasfu rek, léegi nag muy woote woon na Yàlla, xam nga kooku lor na ci boppam. Ku dem safara sax loolu ko fa yóbbu, wala yasubillah. Yëqudu dana womatal lii ñal ma al kasfa kasfu ak muriku secret as saxiixa gay aji wér a naafia tey aji jëriñi. Xañ Yàlla mu fee sax te du faatu. Usulu dana eggale ilee jëmee ci man almanafia mboolem xeeti jëriñ, fu njëriñ mën a nekk Yàlla dana ko jox. Faddalal baaqi alayya bi halaal mu sax si xan sa xadabin wasa dalal. Faddala gënal na albaaqi Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu alayya sama kaw bi halaal ci xéewal yu dagan yi. Wax si xan mbir mukk muy aji dàqal ma saa xadabin boroom mer wasa dalal tey ak tey boroomu riir. Ne Yàlla mboolem xéewalam yépp man daf ma caa gënal, lu ñuy wax gënal farle, day wolof di wax farle, diw moom danga koo farle moom. Ah, ñaar ñaar nit ñoo xam ne dañoo newet ci benn toolub gerte, ñëpp yow lañ doon bayal, jël kii jox ko ñaari saako gerte, jël kii jox ko benn saako. Xam nga loolu muy gënal, ndax ñoom ñaar ñi fii lañ nawet doxalee lii. Gaa Yàlla yi noonu lañ mel, ku nekk na nga toll ci Yàlla, donte ñëpp ci Yàlla lañ jëm, waaye kenn ku nekk la la Yàlla jaral rek la la Yàlla defal. Te pourtant ñoom ñëpp ci Yàlla lañ jëm nag, kenn ku nekk def nga la nga man, kii li ko Yàlla jaral, kii jarloo ko ko. Xéewalam yu dagan yu muy joxe daf ma caa gënal, daf ma caa ëffal. Képp kuy borom mer tey borom réer, suñu borom dàqal na, dàq na la nga jëw ci keneen ku bokk ak man. Raba daw na iblisu iblis maxal at baxi ànd ko woy topp ña xëyri nax wi jëm ci feneen fu bokk la sama wàll. Tuufu naa bi tibaax ci topp sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Iblis daf na wëqiit ak njabootam gépp, boot na leen daw, mu jublu mukk man ak ma sax fi di topp sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom kuy ñaan mucc ci iblis boo paree la nga war a ñaan Yàlla mooy sax ci sunna, ci topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo mat a ñaan. Kon nag ñun Yàlla nu ko Yàlla defal. Moo tax mu ne iblis dafa nu waqiit ànd ko njabootam bi al atbaa mooy ña ko topp ñëpp, moom buuri àdduna yi, moom caaxaankat yi, ñëpp ca lañ bokk, ñëpp daw nañ fi sëñ Tuubaa te du jublu ci wàllu sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Tuubaa neen tuufu naa ci topp sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag Yàlla nanu Yàlla xéewale lañ ci tànku sëriñ bi te ñu gën koo xencu ci waxtu wu ne. Waaw, musal ñi ci ñi bañ ñuy dégg ci benn caaxaan yi ñuy dégg ñi ñuy askanale sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne de ñuy dégg ñi leen di askanale si sëñ Tuubaa, bu ne dee li ñuy def ci xeeti mooy Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal, dara jor ko bokk. Ila siwa naxwi Yusuuqu laahu darara laa ilaha illa allaahu muhammadun rasulu rabbi salla alayhi bi taslimi yunmi xulla. Yusuuqu dana màng allaahu Yàlla laa siwaa naxwi mu daw jëm ci feneen fu bokk na sama wàll. Dara laa ilaha illallahu lor yi nekk ci laa ilaha illallah. Gis nga ba tey ne màng mu daw jëm ci feneen fu bokk tax sama wàll, moom Yàlla moo koy def, moom muy allahu. Laa ilaha illallah muy bàyyi ko ci allahu rek ya ca nekk nag. Nee na Yàlla moo koy màng mu daw jëm ci feneen fu bokk rek man. Mu ngo gis nga ku fi tudd Yàlla di tudd Yàlla ba ñu ne dof na. Yàlla tudd Yàlla ba jàllar bi ko di saaga sax, kuy tudd Yàlla tudd Yàlla dem ba tollu sukuraat commencé saaga. Kenn ne gis nga ko, kuy tudd Yàlla dem ba ne man maa Yàlla. Loolu bëri na Sénégal sax. Tudd la dem ba ne man maa Yàlla, lu ne gis nga ko. Laa ilaaha illallaah nu mu bëree njëriñ feeñ, bëree njëriñ yu feeñ rek, waxuma la sax yi nëbb, waaye dafa am njëriñ yu nëbb, am njëriñ yu feeñ. Ni mu ko bëree rek noonu la bëree lor yu nëbb, noonu la bëree lor yu feeñ. Tur woo gis rek am njëriñ, waaye am na safaan itam lay lore. Yàlla lim bind mooy jalbu ak daf. Li muy soxla ci borom mooy daf rek ak jal. Nag lañ koy def mooy la ngay ragal. Jalbu la nga bëgg moo tax ngay jal. Nag mboolem xeetu lor yi nekk ci laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah bokk na ci. Kuy siikar te du sellal, yor njàpp ko da koy lor. Moo ko mën a defee bu dee salaatu ala nabi nag, mën ngaa ñàkk njàpp sax di ko def mu lay jëriñ ci waxtu ne. Laa ilaaha illallaah gis nga li gën a bañ mooy ñàkk njàpp, tax ko sobe di ko def. Da ngay jékki-jékki rek miir, jékki-jékki rek bi am ab problème. Koo xam ne wéradi na wala dof na wala nangam yépp, ñàkk sellal baatab laa ilaaha illallaah rek ci la demee bam lor ko. Yàlla musal. Wala siwa naxwi yasuuqu lahu darra laa ilaaha illallaah. Muhammadun Muhammad rasulu rabbi mooy yónnentub sama borom. Sala Yàlla julli alayhi ci moom bi taslimi gàndu ko sëlmal. Mi nga xam ne yun mii dana dolli xullaa sama lu néew lu ne. Yónnent bi salaay salaam nag la lu Yàlla yónni ci mbindeef yépp, Yàlla julli ci moom ak sëlmal. Yàlla mi nga xam ne lépp lu ma amoon lu néew dolli na ko te barkeel ko, Yàlla na Yàlla julli ci moom di sax dàkk di julli ci moom ba foofu. Ya gërëm na moom Yàlla xan sihaabi wali saxaaba yonent bi al usuudu ña di ay gar, ña di ay gaynde. Neen mbir moom muy aji doyluloo anil munkiri walis way weddi ña wal xasuudi ak way kañaan ña. Suñ borom ba yonent ñépp gërëm na leen. Laqad radiyallahu anil mumin is yubaayi'unaka taxta sajara fa alima maa fi qulubihim fa ansala sakinata alayhim wa asaabahum fatxan qariba. Suñ borom moo gërëm saxaaba yi ñépp, aljana lañ jëm. Yonent bi saa sam ne Yàlla yëg na seen xol, yéen waa ahlu Badar, mantu leen a def mukk lu loo xam ne dafa naqar Yàlla. Lu ngeen mën a def rek aljana ngeen jëm. Doon leen gërëm. Mu ne suñ borom gërëm na saxaaba yi nga xam ne ay gaynde lañ. Moom mooy ki ma doyluloo ci moom ba kuy def inkaar muy weddi loo xamut ak loo xam ne dangaa xam ba noppi di kañaane ne Yàlla defal na jaam bi lii nga di ko kañaane, Yàlla musal na ma ci yow. Radiya gërëm na moom Yàlla an sihaabi wali saxaaba yonent bi al usuudi ña di ay gaynde mux nin mbir moom muy aji doylu loo ma ca moom xanil munkiri walis képp ku jóg di weddi wala suudi ak way kañaan. Kuy kañaani Sëñ Tuubaa lu ko weddi yépp, Yàlla jox na ko lu ko doy sëkk ba moom du la tal, yaa ci jëlee ak loru ak musiba yi dal sa kaw rek. Bi yax mi dana xaar janaa bi sama wàll ahlu badarin waa ahlu badar alhumaata ña da way xaaru ji naa ne bekk rek may tàbbi aljana. Ni xam est-ce que ahbaab yi samay soppe lañ alkumaatu te doon ay jàmbaar. Na ngeen xam ne ku ñëw sama wet bëgg maa lor, may wet wala nga may kañaane, waa ahlu badar nga ko séqal may xaar ci waxtu ni. Waaw, ñi xam ne dañoo doon ñu xaaru te doon benn te takku. Nixmal kumaatu nixmal humaatu xaaru. Waaw, yëx mi dana xaar ak janaa bi sama wàll ahlu badrin waa ahlu badar alhumaatu ñi da way xaaru. Jinaa ne bekk rek may tàbbi aljana waa ahlu badar escorte ba ne ba fu mu tëdd nii sax ci raw doom bu tedd bee waa badar fa ci bari. Ñeex ma est-ce que ahbaab yi ñooy sama soppe alkumaat doon ñu jàmbaar. Kula si nguuru ka nga xamee ne jaada tabi na li ñeeno bil quraani alquran yara mujjal na nax wi sama wàll mawrida samaani may rootuwaay way mar nguurug Yàlla mi nga xamee ne du jeex mukk, moo ma may alquran ci boppam, tabe ma ko, may ma ko. Tax képp ku mar ci Sëñ Tuubaa ci lay naane, ndax alquran mooy teen bu mag ba fi pour naanee fu ne xam-xam yépp boo leen toppee, boo leen dàqee, ñu ngay daanu ci alquran. Kitaabu xayrul wara aslul ulumi maan.
Sëñ Tuubaa ne téere Yàlla bi, téere Yàlla bi muy wàcc gën ci mbindéef, gën ci xam-xam, mooy cosaani xam-xam yi. Boo jëlati, moo xam dañ koo fentam fentuñ ko, yépp daf bay ko ci Alquran. Foofu mooy balluwaay bi, moom mooy jëmmi Alquran. Léegi nag ñay naan yépp nag ci xeeti xam-xam yi ci moom la ñuy naan si. La si lii jaada bil qur'ani sayara nahwi, dégg nga, la sàmmaani barkalla ba moom dafa wóor, yaa ko Yàlla fayal. Moo tax mu ne mulku la si nguuru ki nga xamee ne jaada tabe na li ñeel bil qur'aan yi ci Alquran, mu jël na wi sama wàll muy la samaani muy tuwaayu way mar Yàlla daal, maanaam ñi mar ñëpp bëgg a root fenn rek la mooy man la ñuy ñëw, duñ demaat ci beneen teen, jeex. Sama yotaa Mariama. Léegi nag mu indi xaasaa fa taqabalaha rabbuha, xamee ne suñ boroom na ko doom ji mu doon doom ju jigéen muy sëy moom Xannata bi mu juree sayyidatuna Mariama ba tuddee ko wa inni samaytuha Mariama wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim fa taqabalaha rabbuha bi qabuulin Hasan. Nangul ko loolu mu nasiroon. Ba mu paree nag ci la ko yar ci jàngu bi ba nag aaya ju la indi fa taqabalaha rabbuha, Yàlla nangul gi mu ko nangul, nanguloon moom Xannata. Xannata nag nangu gi nga xam ne moom la ko suñ borom nangul ñaanam ga sayyidatuna Maryama, ñu ko bëggoon yëpp mu am ko. Loolu mooy fa taqabalaha rabbuha, su ñi nangul ko moom ndaw si nasiré lam nasir ca biiram ba. Waaw, biir tuddee ko Maryama, mooy ki jur Isa. Sëñ bi ne bismillah yi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani xëy walaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey ajiram ku soob ca laaxira. Yàlla julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, Ali ak ñoñ wa sahbi ak saxaabaam ya, wa sallamatu mu dollikuulu tasliman ak dollikuulu. Ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, di dem ci Yàlla mu julli ci yonente bii nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam Muhammad. Yàlla Yàlla julliwaale ci waa këram ak saxaabaam yëpp, Yàlla Yàlla dollee sëlmal ci moom. Maa ngi ñaan mu yëkkati ilayhi jëmee ci moom Yàlla moom muy aji kawe xaasa lii muy wax ci biir xasidi gi, te mooy fa taqabalaha rabbuha, fa taqabalaha te ñi nangul ko moom Xannata rabbuha boromam bi qabulin xasanin nangu gu rafet. Bataha nabatan xasana wa kafalaha Sakariya lama daxala alayha Sakariya al mihrab ba ila axiri aaya. Ki ko yoroon mooy Sakariya man yar léegi mu ñëw rek. Kon ku ne xam na ne boo ko joxul lekk koo jox lekk kenn, waaye Sakariya nag danaan dugg ci biir mihraabam bi la ko daan def. Foofu la daan nekk moom sayyidatuna Maryama ci jàng bi. Léegi Sakariya na yërëx rek gis muy lekk, mu ne ko foofu ah ani sa lii nag mu ngi bay ko ci Yàlla, ndax Yàlla mooy kii wërsëgal ko ko neex. Te booba ndaw la, ndaw sax moom loolu jaaxaloon na ko, kii fu muy jëlee lekk. Commencé nag ñaan ñaanam. Kon moom booba amagutoon doom. Mu ne Yàlla mi nga xamee ne daal mooy may sayyidatuna Maryama ci biir jàngu bii te mu doon ndaw, mu ko ñaanee doom dana may. Waaw, mu naagul mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko doom. Ndeysaan, nga bàyyi xel loolu la ci jàngee rek. Pour loo gis dama am ko yeer ko, boo ñaanee Yàlla nam ko ko mayee mën na la ko ko may. Loolu lañ ci jàngee ni sax. Taqabalaha ñi nangul ko ko, fa taqabalaha nangul na ko rabbuha borom bi qabulin asan. Mu jël faagu njëkk ne fustu la daa man bi mabia saxaaba bi samani wala ulaaxi raxaba. Tuufu naa man fa ka nga xamee ne saxaaba na mooy demee na bi mabia sama njaay ji bi samani ci sama njëkk, wala ulaaxi te duma dajewaat mukk raxaba koo xam ne aji diital la ma. Tuufu naa fa Yàlla ma nga xamee ne ko jaay jël na ko jox ma njëg gi, te képp kuy tiitale wala ngay ragalul nit musal na ma ci yow. Moo tax fustu tuufu naa la daa man fa ma nga xamee ne saxaaba demee na mooy jël na rek bi ma bi ay sama njaay, mooy la ma ko jaay jël na ko ni wettee ko li nga xam ne moo di ak njëg gi ma jox, wala xita du ma dajeeg mu ko raxaba koo xam ne aji tiital la ma. Lu rabbil alamina yëg Yàlla muy borom bindee fi joxe laa def na fii ka def na ko fii kalkali ci sama biir xol wa fi yeddi ak sama biir loxo fan jaalaate mu doon ko. Dafa bokk tur mooy tansil, mooy lu ñu wàcce. Fam ay tànn sulaat moom Alquran suñu borom moom téere bi ci boobu nga xam ne Yàllaa ko wàcce, nee na ko sama xol def sama loxo. Kitaaba mu li mun jasad wali di wali fu aadiyan jasad fi xasida min lawhil mahfuz. Da ko jëmbal sama loxo, jëmbal ko sama xol. Sama ni muy tëree Alquran sama loxo noonu la ko mën a tëree Alquran. Masalan ba ne kenn gisul ci téere bi ci waxin Sëñ Tuubaa mën na ko bindal ba dara du ci manqué. Wér la. Kon tansiila rabbil alamina Aanu borom bindi fi joxe laa defees na ko moom Yàlla fii calculé sama biir xol ba fi yeddi ak sama loxo fan jaalaata mu doone ko man. Atul quraan yi alquran at moo dàq xeddaay samay noon la xeeri nax yi ñi daaw jëm ci feneen fu bokk sama wàll. Matta moo saxlal dàkk lii ñel ma xuddaay sama njub. Gi may jàng alquran mboolem noonu bu ma amoon ci laa muccee ci yow, ci laa tàggoog yow, ci la ma Yàlla musulee ci yow, ci la ma la Yàlla dàqalee ba nga tàggoog man te doo daje man mukk. Jub gu nekk ci man jàng gi may jàng alquran moom ko may. Alquran boo bëgg a jub hudan lil muttaqin dee ko jàng te di ko setantal bu baax mooy li ëpp doole nag. Atul quraan yi may jàng alquran sax saxaat moo dàq xeddaay sama noonu. Boo bëgg mucc say noonu del jàng alquran te di ko tadabbur. Nax wi ji daaw jëm ci feneen fu bokk sama wàll waaye waa addamal moo soxla dàkk lii ñeel ma ku daay sama njub. Boo man seetatal aaya ji nga maanaam nga seetal ko lu ñuy wax tadabburu mahaba, maanaam ngir bëgg ko rek, seetatal ko ngir bëgg ko, ndax moom moo ci gën a féete suuf. Maani dafa am lul tafhim mooy jëm koo digg-diggulu, am lu ñuy wax tadabburul mahaba mooy loo xam ne bëgg ko rek, lu mel ni nga xëy xëy rek fóon téere bi bëgg ko rek. Waaw, buñ la laajee lu tax nga fóon nga ne bëgg ko rek, donte mën na koo jàng, loolu mooy tadabburu mahaba. Heure bu ne da nga koy bàyyi xel donte mënoo koo jàng, waaye yaa ngi koy bàyyi xel ngir fonk ko. Yàlla defal jaay si bi sallallahu alayhi wasallam.